Déglul ma jooy jooy wolof, mbër ma defar réewi wolof, ba koo fi seeru am yëf te wootewul fitali sox. Déglul ma jooy jooy wolof, mbër ma defar réewi wolof, ba koo fi seeru am yëf te wootewul fitali sox. Moo naka mbir yéen ñi di mbër ku mel ne man.
Ñu ngi lay siyaare bu baax, di wax ne Thiéyène Jolof dëkk la boo xam ne ci région Louga, département Linguère, commune de Sagata. Sore ak Louga 40 kilomètres, sore ak Sagata Louga 60 kilomètres, sore ak Sagata 40 kilomètres, sore ak Yang-Yang 35 kilomètres. Doonoon lieu boo xam ne nag li fi indi Cheikhul Khadim, dama ne la saahir la ak baatin. Saahir si mooy bi sëriñ bi nee Gànnaar, bi mu demee Gànnaar 1903, nekk fa ba 1904, 1905, fekk na maam Cheikh Ibrahima Fall dugal ay demande ci Ndar pour sëriñ bi ñibbi si Sénégal, waaye sëñ Cheikh Thioro dugal ay demande moom ci Louga pour sëriñ bi ñibbi si Sénégal. Tubaab bi ñu recevoir demande yi yëpp nag, ak nit ñi jóge Sénégal di dem Gànnaar, ñu jàpp ne frontière yi ñu degoon mën naa xataloo te sëriñ bi ñu jàpp ne li ko tax ñu yóbbu ko Gànnaar mooy nit ku weex daa doyadal nit ku ñuul, te xam-xam la ñoom dañu yaakaar sëñ bi xam-xam la ñuy jaay, te buñ demee naar yi ñoo ko ëpp xam-xam, ay borom xam-xam lañ. Naar yi bi sëñ bi demee foofu, naar yi far di jëblu ci moom, di tontu laaj yi andi mu tontu. Sëñ bi yéem leen ci xam-xam, yéem leen ci wilaay, yéem leen ci turu Yàlla, ba nga xam ne naar yi mënatuñ ko mun, ñu jëblu ci moom. Bi demande yooyu bi ko tubaab bi gisee nag, ak noonu naar yi demee ci sëñ bi ak nit ñi ñëwee nag, tubaab yi conseil privé daje boobu, conseil privé française ñoo nekk foofu, ñoo yor kii Afrique, maanaam politique Afrique dina Afrique. Ci noonu nag ci lañ xalaate, fekk ñu dajale sëriñ sëpp nag, yóbbu leen sans autrement mooy xomaag ci li wër palais bi. Sëriñ si sant xayma ci biti dëkk fi, Sëriñ Tuubaa ma nga ca woon ak yeneen sëriñ yi naar. Bi loolu amee nag, tubaab yi ñi ngi daje le 5 mars 1905 pour xalaat, 1906 pour xalaat léegi nan la ñuy def ba andiwaat sëriñ bi fii ci Sénégal, ndax gis nañ ne yi taxoon yóbbu ko fa léegi loolu mënatut a réussir ci seeni xalaat ak seeni pexe. Mouhamad Ibnu Ahmed Ad-Daymani ak ànd ak baayam Mouhamad Ibnu Abihi doon nañ siyaare ji sëñ bi Cheikh Autrement. Bu ñu demee ba ci yoon wi, mu gént, fekk kenn jaayam la, mu ne ko: "Wallaay, man damaa gént bii ci Sëriñ Tuubaa di wax di way xasida wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniin." Bi ñu yeggee ba gis sëñ bi, mu nuyu sëñ bi rek ne ko: "Wallaay Mbàkke, gis naa la biir ngay way wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniin." Sëñ ma leen yor Dagana nee na sëñ bi da bëri dugg ci biir, génn xasida gi mu tooy xet. Mu ne ko: "Naar yi ñoo sonn ci nii ñu tubaab bi def, moo tax ñu doon ma sàkk ma ñaanal leen suñu Borom mu génne ñu ci jafe-jafe yi." Xasida googu diir bu néew lañ ko jàng, mu daal di fay jóge, muy wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniin. Mi ngi ko bind ci 27 ci weeru koor xaamal ak sasi, ci la ko bind ci Gànnaar. Kon loolu ci sababu baatin bi la bokk. Ba tey itam sëñ Afi Ñaŋ nee na tubaab yi dañoo notoon nit ña fa nekk. Tubaab bi doon takkloo taalibe yi ak nit ñi ñuul ñëpp benn néeg boo xam ne dañ ko doon rabat, rabat bi xaw a yeex. Tubaab bi dóor leen ko dóor yu metti. Nee na am ku ci xawoon a fonk koo xam ne nee tubaab bi daa def ndoxee ree, mu dóor ko ba sëñ bi génn. Tubaab bi daw suñ tuuti, mu ñëw di balaa bi mu noppi, sëñ bi dajale taalib yëpp ne leen: "Lii léegi mu jeex, te fii ak ma fi jógee kenn dootu faatu." Nee nañ kooku wéradi wéradi mboobu wéradi gu metti la, waaye nee na deful dara. Nee na dañu egsi yéen moo ñëkk a faatu ci yéen bu sëñ bi ñëwee. Kooku loolu mi ngi gannaaw 1907. Léegi bi ñu demee ba jël décret ni sëñ bi dafay ñëw nag, léegi li des mooy lan? Mooy nan lañ mën a fexee ba yóbbu sëñ bi lieu boo xam ne dana jafee dem. Waaw.
Maanaam loolu moo doon sëñ bi, maanaam daal andi ko ci lieu boo xam ne Maanaam taalibe yi pour ñu ñëw Mun agsi ci sëñ bi dootul yomb daal.
Waaw. Duñ mën a agsi ci sëñ bi. Waaw, duñ mën a agsi ci
Maanaam loolu mooy andi lieu bi fii sëñ bi andi ko.
Waaw, léegi nag ci loolu nag mu saytu barab bii di Thiène, mu gis ne Jolof kon mbooyee na, tàng na, néew na ndox. Ñu ne bu ñu fi andee sëñ bi nag, kon su boobaa dañuy tëral ay règle, ay sart yoo xam ni pour nga gis sëñ bi ci sart yooyu nga jaar. Sart yooyu fan nga koy amee? Ca commandant de cercle bi nekk Louga. Première mooy da ngay fay leen bala ngay dem ci sëñ bi, da ngay fay leen fayal ko sa njaboot.
Nga fay lem fayal ko sa njaboot.
Waaw. Ñaareel da ngay wax li nga yóbbu nu mu toll, wan yoon ngay jaar, ñaata nit ngay àndal, Ak li nga wax ndax da nga ko def. Soo nee waaw, ñu jox la autorisation nga door a ñëw ci sëñ bi. Loolu bi sëñ bi ñëwee nag moom biñ tëggee loolu ba noppi nag, sëñ bi nag mi ngi fi agsi le 7 mai 1907.
Le 7 mai.
1907 la agsi fii.
La sëñ Tuubaa ñëw fii.
Ñëw Thiel le 7 mai 1907 la agsi Thiel. Fekk bi mu ñëwee ba Louga lañ woo la sëñ Mor Absa Lo la ko yónni ci maam Thierno mu ñëw sëñ ko Thiel. Ci la le 7 mai la ñëw fii sëñ Thiel. Sëñ bi itam fii ko fi njëkk a fekk mooy sëñ Mor Diarra, ndax document bi ngay gis document administratif dañ ko boole woon ak ay inspecteur boo xam ne mi ngi ci kër gi saa su ne, lépp lu fi xew mu di ko xam, di ko bind, di ko rendre ay kilifaam. Ku fi ñëw moo tax ñu bind la nga am. Sëñ Mor Diarra mi ngi fi ñëw le 2 mai, la mu andi mooy 150 ma nga ne leen ci kaw. Sëñ Mor Diarra mi ngi fi ñëw le 2 mai 1908 la fi ñëw.
Waaw, comme ñoom li ñu bëgg a xam, ñoom li ñu indi, comme daa am infiltré woon kër gi, xam ko moo doon jël note ci li ñu indi, wala suñ daan tàggoo ci cercle ba ca la ñuy jël note yi.
Tubaab yi dañoo jëloon lu ñuy wax ab raj, mooy nit koo xam ne day doon nit ku ñuul, ñurub murit te bokkul ci murit yi, moo doon agent secret boo xam ne mooy bind li ñu doon andi. Boobu bokk na ci, am na ci inspecteur boo xam ne parce que bu ñu la téyee boo nekkee surveillant résidence, xam nga fii sëñ bi ñu fi boppam surveillant résidence la fi nekk woon, ñu boole ko benn inspecteur boo xam ne mooy bind li fi sëñ bi doon bind. Boo demee ci document administratif da lay wax ne la inspecteur boobu moo bind ne sëñ bi daal li ma xam buñ ko laajee loo xam sëñ mu ne nekk dugal bëti mi ngi koy tari, bu tisbaar jotee bu bindul xasida mi ngi koy jàng, bu tàkkusaan jotee day mu jublu penk baa muy wér la, nee na bu timis jotee nag amatuma droit ne ci kër. Loolu mooy doon dund sëñ bi. Sëñ bi tam bi mu agsee liggéey dafa baax lool, daa wut ñeenti cookoor. Sëñ Afia Ñang moo doonoon jëwriñ ji, mooy mag Cheikh Mamadou Fall. Tudde benn tookoor bi Tanbihul Xaafiliin, tudde benn bi Bustaanul Aarifiin, tudde benn bi Faydu Akaabiru Saalihiin, tudde benn bi Rawdu Rayaahiin. Moom la sëñ Saliou tudde Rawdu Rayaahiin bi yor màggal gi. Waaw, sëñ Modou Sa, Cheikh Mamadou Fadal, sëñ Omar Mbacke, sëñ Massamba bindal ñu sëñ Tuubaa 25 kaamil. Moo tax bi muy laaj barab bi li tax mu am solo, bi muy bëgg a dem laaj na maa ngi li nga fi jàng ci kaamil ñox, mu ne man sama làmmiñu bopp jàng naa fi 1000 kaamil.
Moom sëñ Tuubaa.
Moom sëñ Tuubaa.
Jàng na fi
1000 kaamil yoo xam ne ah waaw, liñ jël tuuti nag mooy lu am solo mooy Soxna Faty Issa. Soxna Faty Issa xam nga mooy ki delloo si woon maam Thierno. Maam Thierno ñëpp xam nañ ak xam-xam, mais maam Thierno demoon na ba maanaam xaw a tàggoog sagoom ci information boo xam ne dañu ñëw ne ko ku baax ci jóge na fi, parce que lettre bi mu bindu du dem te tubaab bi bindu nañ lettre arabe ñëw na ko wane ko ne ko sëñ bi nekkatu fi. Maam Thierno ubbi di jàng ci kaw, soxna si laaj ko ne Thierno lii lu ma mu ne ko ah dañ ne ko baax ci jóge na, mu ne ko yow kon xamoo sa waa ji moo ne woon moo ma yor ci bàmmeel te maa ngi nii di dund te lu ma wax dana ko def. Maam Thierno door dellu si waat, nga gis ne kon maam Thierno bari bari xam-xam soxna see ko dellu si. Soxna Faty Issa moomu sëñ Tuubaa bi mu ko dencee la ne li ñuy wax ñàkk waajur maa ngi koy door, ndax kooku soxna Jaara waroon na féete. Sëñ Tuubaa li mu ko doon ci maam yaayam soxna Faty Issa la ko jox. Maam Jaara ci tànki soxna Faty Issa la ne la, ndax bi ñuy toxoo jëm Poroxaan ndox bi soxna Jaara daa xawoon a tuut, ndox bi jàpp ko ca la wéré yóbbu ko fu ñu daan moo dëkk soose yi ne ca gannaaw Poroxaan. Soxna Faty Issa moo ko daan yóbbu ci tànkam la ne la. Sëñ bi nag bi mu ñëwee fii 1907 novembre wala lu ko jege ci la ne maam Thierno nañ ko wool soxna Faty Issa. Maam Thierno xaw a diggante mu soo ñëwaat ñu boole koog sëñ Mor Penda Diop mag càmmiñal soxna si, mu andi fi soxna Faty Issa. Amu fi 2 mois ne la mi ngi ne loola 27 décembre 1907.
1907.
Waaw, sëñ bi jullee ko denc ko fii.
At mi ci sëñ bi ñëwee At mi ci sëñ bi ñëwee ci la
Waaw ah. Waaw, maanaam ci décembre sëñ bi dafay ñëw, mais moom moo nelaw décembre.
Ñëw mais moom mu bàyyi ko fi décembre.
27 décembre 1907 ci la fi soxna si mu taxawu ko denc ko Daaru Rahman, daal di ñëw fi Daaru Xudoos. Waaw, daal di ñëw fi daal tudd fi Daaru Xudoos.
Daal tudde fi Daaru Xudoos.
Waaw, sëñ Abdourahmane maam Thierno fee la gën a jamono, ñu tuddee ko sëñ Abdourahmane. Sëñ Abdou Xudoos fii la gën a jamono, ñu tuddee ko sëñ Abdou Xudoos.
Kon loolu kon moo waral ko ñu naan sëñ Abdourahmane, maanaam Daaru Rahman nga mu gën a jamono.
Moo tax ñu tuddee sëñ Tuubaa joxe ko sëñ Tuubaa.
moo waral tudde Sëñ Abdourahmane.
Waaw.
Sëñ Abdou Xudoos gënee fii ci kër gi ci Daaru Xudoos.
Waaw.
Léegi ñu tuddee ko sëñ Abdou Xudoos.
Sëñ Abdou Xudoos.
Waaw, ba tey ci wàllu woote dafa mel ni dafay ñëw tamit soxna Mariama Diop mooy juru si ay Diène, dafa mel ni mooy tam wax nañ ni fii lañ ko andi ci ndigal sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, maanaam itam mu joxoon Cheikh Issa ndigal ngir mu andi ko fi ba mooy tam mel na ni ab barabam.
Soxna Marème Ndiaye Diop.
Waaw.
Serigne Touba moo ko woolu fii mu ñëw, woo na sëñ Issa ne ko na ko sëñ Issa bi mu xawee di buntu mu soññ mu boole ko rakam ko ak ko nag jàng aw sa lu am lu jàng topp ko ci nag yi topp ko nag yi topp ci Fas bi soxna si war ba agsi, 2 fan la fi am melo.
2 fan la fi am.
Sëñ bi ñu denc ko, sëñ bi joxe ndigal ñu denc ko.
Wax na ni si ku di wax si Abdou Xaadir Jenn moom la ko booye mu nekkoon ko koy dang daan.
Ah, sëñ Issa Diène, xam nga ñi ñu tabaxal sëñ Tuubaa pour bi fii ci la bokk.
Pour bi fii ci Cheikh Issa Diène wax na ni.
Bii Cheikh Sarr yor. Waaw, moo ko tabax. Amoon na machine ñëw boo xam ne moo daan ñëwal sëñ bi yére yi ñu sol. Daana rey ay nag di ko def ay seer di ko andi sëñ bi fii, ñu di koy mag ñi di ko yor. Sëñ Afi Bousso yan woon na gaal goo xam ne bu mag, yan woon na gaal goo xam ne kii bi mu ñëwee, bi mu yenn koo dara bopp bi daa ànd ci gaal gi, daa daj.
Moom sëñ Afi.
Moom sëñ Afi Bousso mu mag. Sëñ bi xool ko ne ko: Afi Bousso, loo bëgg ci sa jëf ji? Sëñ ma jaw fa naan: mahabbatu cheikhul xadimi saara wirdi wa kawnuhu la daa sir harsi xayra wirdi ahmadu jawwun wa cheikhuhu fardul sama wal ardu taxtal jawi la fawqa sama. Nga xam ne bëgg sëñ Tuubaa daa doon loo xam ne léegi lañ koy wax, mais mag ñi dañ koo defoon. Sëñ Tuubaa nag daf ne sëñ Tuubaa bëgg ko waccu lazi yuhibbuni yabyaddu yawmal wujuhi shuhada. Sëñ Tuubaa ne boo ko bëggee tamit dëgg, ëllëg ña seen xar xanam di weex ca ngay bokk, te yoma xaam ko seen xar xanam weex la. Bëgg sëñ Tuubaa tamit dëgg jaw moo ko. Soxna Faati Isa dafa bëggoon sëñ Tuubaa te ci ñëkk jëbbul ci moom ci la bokk, ndax xam nga soxna si dañoo ragal Yàlla. Sëñ bi daa am lu mu yitte woo woon te jamono neexul. Soxna Faati Isa defal ko. Mu ne ko: soxna Faati Isa, loo bëgg ma defal la ko? Mu ne ko: xanaa bàmmeel laa ragal. Gis nga mag ñi ñuy ragal woon Yàlla. Bu doon nu tey ay étage lañ koy wax, lañ bëgg ak waaye mu ne ko moom bàmmeel koo xam nag ko ragal. Kon soxna Faati Isa moom lañ denc fii. Barab bi itam ñi fi doon muritu Sëñ Tuubaa ñëpp biñ fiy defee diir bu ñëw am nañ ngërëmul Yàlla, ndax dafa yomboon am Yàlla. Barab bi barab ijaaba la. Sëñ bi ma ngi ko waxee njaareem bi mu daf sëñ biram da koy lëm ba mu demee njaareem la ne: xabilta lii min asasin li balsasin munabbihan fi saaka xaamala si. Nee na suñu borom nangul na sama liggéey ci 1301 bi mu ñëwee nii, waaye Yàlla dama ko lëmoon njaareem la ma yee ne ma ndekete nangu naa liggéey. Barab la boo xam ne barab nangu ñaan, barab la boo xam ne bii fi lay bind xasida yu bari minal xaq, fii la ko bind jox ko suñu borom.
Ah, min al xaq jaa xaq lil xaq sawi yaqilu bi la yaadu sabi. Fii la ko Sëriñ Tuubaa
Fii la ko bindee ne seenu sëriñ jaa ngi nii, ku ci sa bët texee nga texe. Maam Thierno la wooloo suñu Mor Absa Lo, mu jox ko, mu ne ko ñëpp gis ci bant feer la ko def woon ko mag ñi ma nga ba ne Busra
Loolu kon loolu mooy sababu daa mel day mel ne mag ñi képp ci ko wane.
Fi la bindee fi la Bantu feela la, bantu feela la. Fi la bindee ihdi jamiina siraatal mustaqim. Loolu bi mu ñëwee njaareem la woo mag ñi, kenn ne ko: kan moo mokkal xasida yi ma bind woon njaareem? Sëñ ma jaw fa ne ko mokkal na ihdi jamiina siraatal mustaqim.
Bindoon ci.
Waaw, mu tali ba ci yaasi siraatal mustaqim hablana xuddan bihi yaxbituna man qablana. Sëñ bi ne teg, mu ne ko yaasi siraatal mustaqim hablana riddan bihi yaxbituna man qablana. Sëñ bi teg, mu ne qablana, waaw. Mu ne ko yaasi siraatal mustaqim hablana rinnan bihi yaxbituna man qablana. Sëñ bi ne ko ñett yëpp defal nañ ko, am koom ak ngërëm ak lu hiya salaati mafatihul bishri wal amni wal janna. Fii lañ bindaate jaalibatu muraad, fi lañ bindaate muqaddimaat, fi lañ bindee muwaahibu naafi, fi lañ bindee jasbul qulub. Mooy maa ngi def ci exposition bu côté barab bi itam. Sëñ Modou Sa, Cheikh Mouhamad Fadel, sëñ Massamba fii lañ wàcc. Benn bis la woolu sëñ Daam Balelo ak sëñ Abdoulaye Lam, ne leen dem leen ci gone sëñ soxna Aminta Mbàkke ña fa mën a dem kër ngeen andil ma leen. Ci lañ andi soxna Aminta Lo, soxna Faati Lo, soxna Asta Lo. Ñu xool ay ati soxna Faati Lo mu mag sëñ Modou Sa jox ko sëñ Amar Fall Mbàkke, mu jur waa Mbàkke Kajoor. Soxna Aminta Lo jox ko Cheikh Mahamadou Moussa, mooy waajur soxna Mariama Mbàkke sëñ Mbàkke Mariama. Soxna Asta Lo ñu jox ko Cheikh Mahamad Fadel, mooy yaay soxna Mbène Fall. Ne geer sëñ Omar Mbàkke ne ko ñi seen alal lañ xool sama njabootu bopp, foo ci bëgg mu jox la. Mu mel ne daa gag, mu ne ko daa mel ne da ngaa gag, mu ne ko gag bëgg na gag gàggan, jox naa la Fatou Bintou Mbàkke, moom moo jur waa Gelongal. Soxna Mariama fii la gën a jamono, moom sëñ Modou Moussa. Soxna Mbène Fall fii la gën a jamono. Sëñ Abdoulaye borom dër fii la gën a jamono. Soxna Maymuna Kubra fii la gën a jamono. Soxna Njóoba Mbàkke, soxna Faati Isa men na moom la am ci sëñ Tuubaa tudde mbokk ci doom. Soxna Njóoba Mbàkke sëñ Tuubaa moom fii la gën a jamono, ñu tudde ko soxna Faati Isa. Men na moom ko xam keneen nag na ma ko wax. Soxna Faati Isa képp la sëñ Tuubaa tudde doom. Soxna Faati Isa moom la tudde doom. Dëkk bi nag bi fi sëñ bi nekk am na pël bu ñu daan Kumba Dembel Sow. Kumba Dembel Sow daan ak sëñ Sow, sëñ bi di ko may ogg ak mburu ak mburu ban yi mu am ci moom ñeent. Sëñ bi mi ngi fi jógee la 14 janvier 1912. Bi ñu dem pël bi am ñeent lool ci wéet gi mu nar a wéet. Sëñ bi ne ko danaa fi yebal ko la wéet.
Dëkk bi gent définitivement. Sëñ Mbàkke Madina soxla dëkk bi, wax ko sëñ Abdu Lahat, yónni fa mbokk ma sëñ Fallu Asta Diop, carte d'identité la ko jox. Sëñ Blaat ne ko ku Yàlla rus dañ koy rus. Sëñ Mbàkke Madina Yàlla da koy rus, kon daa ko jox dëkk. Waaye sëñ Tuubaa, sëñ Abdu Lahat alal sëñ Tuubaa daa ko nangu jox kenn. Ci la laaj carte d'identité jox ko Madine Fall, moo nekk ministre de l'Intérieur à l'époque. Xam nga dëkk bi moom lañ njëkk a titre foncier ci Sénégal, muy 4 kilomètres carrés, mooy bi njëkk a titre foncier. Ci lañ def tur sëñ Mbàkke Madina jox ko dëkk bi. Sëñ bi bi ñu ko yeesalee 1980, gis nga mooy ko defee sëñ Cheikh Bombali ab taxaw la fa yebal ak dongo yële, ñu ñëw sanc si dëkk bi 1980.
Kon xanaa kon day mel ni kon laaj bi ma gën a laaj muy Sëñ Mbàkke Madina lan moo ko liyeele ak Thièyeen, ndax tamit laaj boobu laaj bu am solo la te xam naa mel na ni sax ñu ko sampan bëgg koo laaj dafa bari baa ngi ci loolu, ndax mel na ni ku dëkk ci dëkk bi rek sam xel day dem ci Sëñ Mbàkke Madina ak tamit njaboot Sëñ Mbàkke Madina ni ñu demee ak dëkk bi, waaye tamit nga gis tamit maanaam waa Daaru Muxti ni ñu demee ak dëkk, waaye mel na ni loolu moom ñëw nga ci.
Waaw,
Muy soxna Fatou Issa.
Waaw.
Waaye kon foofu nga ñu gën a foofu gën a duggal noonu, kon nga gën ñu koo leer baax, Sëñ Mbàkke Madina lan moo ko liyeele ak Thièyeen Jolof?
Maanaam buñ ko tàmbalee.
Maa ngi jéglu, maanaam da nga ne moom lañ njëkk a titre foncier, maanaam ci yoonu murid.
Ci yoon ma.
Ci yoon wi.
Waaw.
Waaw.
Mooy dëkk bi njëkk a titre foncier.
Ci yoon
Waaw, ci yoon, maanaam booba tubaab yi ñoo ko def.
Moom
Waaw, moom mooy doon moomeelu murit. Nga xam ne dëkk bi dëkk Sëñ Tuubaa, waaye sëñ Blaat moo am priorité ba mu fi nekk doon bi mu doon Sëñ Tuubaa, moo ko def ci turu Sëñ Mbàkke.
Moo ko def ci turu Sëñ Mbàkke.
Moo ko def ci turu Sëñ Mbàkke Madina. Modou Fall moo def loolu. Titre foncier bi defe naa mi ngi sëñ Cheikh. Titre foncier bi moo nekk nii, moo nekk nii, mooy 4 kilomètres carrés, mi ngi nii. Titre foncier moo nekk nii. Waaw, ñu ngi ko daté le 7 mai en 1907. Ah, lan ci 1908.
1900.
1908, 1980 lañ ko dëkk bi sanc ko. 1983 la ko suñu Blaat gane si, ànd ak yoonu murid yëpp. Biñ demee ba war a ñibbi, ci la pël boobu nelaw, Kumba Demba ko fekk Sëñ Tuubaa ne woon na ko daa la fekk. Nga xam te boobu ay téeméer at boo demee mi ngi ci armée yi ñu Voilà, soxna Kumba Demba Sow moomu moo daan andi sëñ bi soow, ay sëtam ñëw nañ fi sànq, ñu doon leen wan kii.
Fa lañ jógee léegi.
Léegi Kumba Demba Sow moom sëñ bi moo ne ko daa la fekkaat, nga xam ne sëñ Blaat ko jiite ak sëñ Mbàkke Madina, ñoom ñoo ko taxaw ñu dem. Bu dee sëñ Mbàkke Madina ak ci yéen, da ngay xam ne soxna Faati Isa maay mooy maami sëñ Mbàkke Madina. Soxna Faati Isa moo amoon doom ji ñuy wax maam Thierno Ibrahima Faati, moo jur soxna Faati Bintu Mbàkke, moo jur soxna Aminta Mbàkke. Soxna Faati Bintu Mbàkke moom la jox sëñ Ndaam Abdourahmane Lo, mu jur soxna Aminta Lo, soxna Faati Lo, soxna Marema, soxna Asta, soxna Bousso Lo. Soxna Aminta Lo nag mooy yaay sëñ Mbàkke Madina. Nga xam ne maam Thierno mooy maami sëñ Mbàkke, maam la sëñ Mbàkke Madina.
Maam la Sëñ Mbàkke Madina.
Maam Thierno maam la sëñ Mbàkke Madina. Biñu jàngee moom sëñ Cheikh Gaynde Fatma ma ñëw, sëñ Moussa dañ ko dama nuyu say bokk ca maam Thierno la njëkk a dem. Keroog bi mu demee la fekk sëñ Modou Mokhtar Diop nelaw. Maam Thierno ne buñ koyee mu ne sëñ bi dama taxaw ci boobu sëñ Mbàkke Madina fanweeri at matagul. Sëñ Mbàkke Madina naa ko taxaw ñu denc ko. Bi mag ñi dee wax naan gone kilifa gu toll nii, maam Thierno, sëñ Modou Mokhtar Diop mooy nijaay maam Thierno. Ñu ne gone gu toll nii di jiite kilifa gu toll nii jaaxal na leen. Maam Thierno ne leen julleeg néew tinu leen, sëñ Mbàkke ne sëñ Mbàkke Madina ko njuru Yàlla tinu. Kon dañoo amoon lien bu dëgër. Sëñ Fallou Asta Dieye mi yoroon na doomi sëñ Mbàkke Madina. Sëñ Fallou Asta Dieye moo doon toppatoo barab bi 1966 la ko tàmbalee toppatoo, waaye moom boobu barab bi rek moo ko concerné. Sëñ Modou Awa Balla moo ko fi yebaloon mu doon saytu barab bi. Loolu ñu bàyyi ko xel. Mais titre foncier bi moo nekk ci turu Sëriñ Mbàkke Madina. Kon loolu sëñ Blaat moo jox dëkk bi Sëriñ Mbàkke Madina. Bi mu ko sancee nag, bi mu fi jógee tamit sëñ Cheikh wéyal lool. Sëñ Cheikh moo ma wax ci làmmiñam, sax boo ma dem waxu moo wax may dégg, mu ne bu ngeen gisee màggal gi ma jàpp ko jamono ji neexut, waaye sëñ Mbàkke Madina moo ma digaloon ma dundal dëkk ba ndax man na ko. Nee na fi mu ko mujjee dénk ak fi mu demee soriwul. Xam ne barabu xabul la boo xam ne barabu nangu kaay ñaan la, lu baax lu ne am na fi. Te ñi fi doon morito diir bu néew la ñu morito wàcc, ndax uur bi njëkk a wàcc ñi ngi wàcc ci sëncu 1891 bi sëñ bi sënc Touba. Maam Cheikh Rafal ak sëñ Ibra Sarr ñu mag ñi ñëpp uuru ñaari bi fii lañ wàcc. Ndax bi ñu jógee ci géej gi yàggaatu fi daal dem gànnaar. Bi mu ñëwee fii nag moom ñaari ñu bari fi la fi lañ wàcc. Bi fi nee nag bu ngeen gisee yii ñu def depuis le 2 mai.
Question bi ma bëgg a laaj mooy ci yéen fii indi sëriñ bi dafa nekkoon ab dëkk wala daa nekkoon benn àll boo xam ne tubaab da koo choisir?
Àll la boo xam ne dara néew foon. Maanaam sëñ bi, sëñ Tuubaa tawfeex ji ko Yàlla defal, benn dëkk bu nit masa moom bu mu dëkk amul, du Tuubaa, du Thiès, du feneen. Gis nga Njaareem Fañ ko njëkk yóbbu muy surveillant résidence, mooy fa gendarmerie ba nekk. Fii mu dëkk kër gu mag bu Xatul Mubarak mbay dee la tuddoon, da ko jënd dëkk, maanaam du dëkk fi nit moom foofu suusum dëkk rek moo ko moom. Maanaam tawfeex jooju jël ko suñu borom malaka nii duniyaa wa uxraa samaru, ndax ni Yàlla moom la fa danga laxe, moo tax du dëkk fu nit di moom, fuñ naa ko defee nii moom du fa dëkk. Maanaam Sëñ Tuubaa fu mu dëkk rek, maanaam loolu ci ixtiyaarullaahi la, ci jëmmi Sëñ Tuubaa, maanaam ci tànn Yàlla la ci maanaam loolu ñu di ko bàyyi xel baax. Tubaab yi bi ñu li ñu defoon ngir baare sëriñ bi, teewul li ko fi daan dikkal mënu si wax nu mu toll. Mooy lii nii, maam sëñ Mor Jaara moo fi njëkk a ñëw le 2 mai 1900, moo am 1908, moo ko andi 30 dërëm. Léegi le 4 mai Mor Jaara moo jógee village bële, moom it andil fi sëriñ bi benn fas boo xam ni dafa sëf daal, dégg nga. Mbacke Kan moo jógee Mirine, cercle de Dagana, moo jox na sëriñ bi benn nag ak sëfam. Noonu lañ ko toppee ba nga ñëwee nii, gis nga kii Abdou Sylla la, mu nga jógee Ngaxal, cercle de Tivaouane. Moom it andi na sëñ bi, ànd na ak ñaari nit, jox na sëñ bi benn gëléem bu sëf dugub, ñaari gëléem yu sëf ak sumur. Waaw, léegi bu dee le 19 mai, Mamadou Makhtar Dia, Mamadou Moukhuré Dia moo jógee village la Thilmakha, cercle bu mu damay bañ nag ñu jàpp ne 75 francs yi ak 75 yi ñu toll, lii ëpp na 150 000 jamono ñu toll. Waaw, mu ngoog. Waaw, kii Omar Gane moo jóge woon village de Gandour, dégg nga, moom it ci village de Louga la bokk, moom it jox na sëñ bi 50 francs. Issa Diop ma nga jógee dëkk bu ñuy wax Belal, moom it cercle de Louga la, andi na sëñ bi, ànd ak ñaari nit, jox na sëñ bi benn fas, dégg nga. Le 24 mai, ah non, waaw, non, le 24 mai, le 24 mai ki fi ñëw mooy ab ah waaw 15 bi. Kon nii la dañuy demaat nii. Waaw, le 7 mai, Momar Diarra Loum jóge village de Guéoul, Guy Mbët, cercle de Ndiambour, moom it accompagné de, waaw, ba mooy kii ko waral gëléem gi. Waaw, maanaam sànqal xanaa la. Waaw, léegi le 8 mai, Amadou Amina Khoudia, village de Kër Bassine, moom it ànd na ak ñeenti nit, ñëw na visité sëñ bi, jox na sëriñ bi benn fas ak 75 francs.
Baa ñu ñëwoon fii ci kii bi, leeralaat ñu ñëwaat ci doog a jàll si.
Waaw, fii colonialiste yi ñoo doon fi ñu daan reyee nit ñi nga xam ne ñu ngi gànt, li ñu leen daan def ci le 9 septembre 1895, ci jamono yooyu ci Ndar. Bii benn weñ bu diis la boo xam ne dañuy dugal tëral fii, bu wàccee ñu ngi ci bopp bi dal di dugg fi, jëmm ji dem ne ñu jël ko suuf. Maanaam képp luñ masaa sant nit te defoo ko, ñaari fii lañ lay andi kuñ lay rey. Ñi ñoo ko doon def. Loolu mi ngi nekkoon le 9 septembre 1895. Loolu xam ni ñu ngi ànd ak moom moo ko la 14 mai la Cheikh Thioro mooy frère sëriñ bi.
Cheikh Sidé Ba moo ko
Lii de 1000 francs la joxoon, yàgg na.
Kii Cheikh, sëñ Cheikh Thioro jox na sëriñ bi ci 1850, waaw.
Sur les 10 000.
Waaw.
Qu'il souhaitait. Maanaam sëñ bi doon sàkku 10 000.
Waaw.
Moom mu ñëw joxe ci
1850.
Ah, sëñ bi soxla woon daal.
Moom moo soxla mu joxe
Waaw. Moom mu joxe ci
Cheikh Thioro joxe ci 1850.
Léegi nag damay bañ ñu jàpp ni ay 1800. Cheikh Ibra Sarr jóge village de Ndiaye, cercle de Louga, envoyé na sëñ bi ñetti sumo, maanaam ñetti gileem ak ñaari nag yuy sëf dugub ak sànqal. Cheikh Massamba Diop.
Seerama Sarr.
Moo tax bi ñuy def plateau Lamp Fall bi, ci laa xamoon discussion ak sëñ Abo Sall, ndax dama ne soxna si le 27 décembre la nelaw. Mu ne ma pourtant maam Thierno 1908 la fa ñëw. Ma ne ko bi ma jëlaatee kàddu, ma ne ko nag soxna si daa nelaw ba am 5 weer, sëñ bi doon koo woolu ne ko ñëw jaale si ma sa yaay. Ci la andee ñetti nag, bi ñëwee ci la jaal si yaayam. Loolu mi ngi nekk le 30 mai 1908. Cheikh Ibrahima Fall de Ndande, cercle de Tivaouane, envoyé Ñaari gëléem yu sëf dugub ak dund. Waaw, Cheikh ma, waaw, Cheikh Massamba Diop. Waaw, bii jaaru nañ. Léegi da ngay bii Momar Penda Mbacke Bawal, accompagné de trois personnes, jox na sëriñ bi 100 francs. Mamadou Mbaye, village de Thiar Thilogne, cercle de Tivaouane, et a rendu visite marabout au lieu de remise 30 francs. Ci 30 francs la 30 francs yooyu dafay bañ ñu jàppee ko lu tuuti. Bu ñu wax Momar Anta de Mbacke Bawol, Momar Anta ma bokkut ak Momar Anta. Momar Anta moom moo ko maam Cheikh Anta la woon. Moom seet si na sëñ bi ànd ak jox ko 30 francs. La date le 25 juin 1908, seen tente 152 hommes yu góor, nit ñu góor ñoo fi nekkoon, 25 femmes ñoo fi nekkoon.
Ah, 25 soxna daal ñoo fi nekk.
Waaw.
150.
Maanaam mooy soxna taalib yeeg ñeneen ñi fi nekk. Waaw, ñoo fi nekkoon ci jamono yooyu. Waaye tubaab bi dañ ne ko woon 25 personnes bu mu ko weesu, léegi mu weesu loolu. Moom nag date bii ci lii fi nekk. Léegi nag en 1980 lii mooy gorob ci yéen, kii mooy taaw sëñ Mbàkke Madina ak taalib yi ñu ko boole, mooy date bi gorob ci yéen.
Ñun ñëpp ñëpp ñibbisi gi nag, ñibbisi gi Njaaréem gi moom bëggoon naa ngeen.
Waaw, sëñ bi mi ngi jóge fii le 14 janvier, samedi le 14 janvier 1912 ci la fi jóge dem Njaaréem. Ci la waxee nag ne weeri sunu borom yi 12 weer ak guddi ak bëccëg seere nañu ma li ma liggéeyal Yàlla fi. Daa ne nag sama njàmbat Yàlla soppi na ko ak cant. Njaareem nga xam ne moom barabu Madinatu Sukuur lay doon, di barabu sant kaay. Moo tax natt yi ñu ko doon teg weer wu ñëwaat dañ ko daan yokk, waaye bi mu demee Njaareem nag lañ tàmbalee teggi natt yi nag. Moo tax muy tàmbalee nag 1921 nag ci la tàmbalee nag ne ku ma koo xam sama mbir sa mbir la nag ma sant suñu borom. Ñu ne waaw, 1921 waaw, ci la tàmbali nag, maanaam wax ko si Balla Faali ak la ca xewoon yëpp, ñoo tàmbali nag maanaam dundal màggal. Man daal xam naa loolu mooy.
Waaw kay, jërëjëf.
Waaw, bu fekkee daa baatu beneen laaj, incha Allah.
Moo jaa ku deeti waxi mboot di sulli ay xam-xam yu xoot ba sunu xol yi dootu root ca ndab ya Iblis dafi ndox. Moo jaa ku deeti wax muriit lu koy fegal pexem mariit di soppi dof mbaate baliit muy cam su yewwu te forox. Kuy saafaraati raggi xol, ku deeti far tilimi xol, ku deeti xoolee gëti xol bay gis lu kenn dul mën a wax.